Ñu jaamu seen moroomu jaam, yóbbu leen ci ñu jaamu boroom jaam yi, te mooy Yàlla suñu boroom. Wax dëgg Yàlla, li ma ci njëkk a gis sax mooy fi ñu daggee wax ji, nga xam ne foofu lañ ko coupé, nga xam ne loolu rek la wax. La jiitu may gis sax àggaliinu wax ji, ba ma gisee fa ñu daggee wax ji rek, wax ji ci boppam sax daf maa neex, dama caa kontaan lool, bég ci wax ji daal ni mu tënkoo ak ni mu amee solo. Rawatina nag bi ma gisee lii nga xam ne sax moom moo àggale wax ji. Man sax fañ daggee wax ji sax fa laa gën a kontaane, fa laa gën a bégee, sans muy am yenn explication laa la wax. Loolu mooy lan? Mooy ixraaju nnaasi min ibadati al ibad ila ibadati rabbil ibad. Mooy nañu génne nit ñi ci ñu jaamu seen moroomu jaam, yóbbu leen ci ñu jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy boroom jaam yi. Mbokk yi, wax jooju ngañ dem ba mi njëkk koo wax, ibaara la boo xam ne boo demee ci téere yi tasaaroo na fa. Te jëmmi génne nit ñi ci ñu jaamu seen moroomu jaam, jaamu leneen ak keneen ku dul Yàlla, yóbbu leen ci ñu jaamu boroom jaam yi te mooy Yàlla. Loolu day damaa gis ne képp koo xam ne da nga ne ab jullit nga, mu naqari la, mu metti la, ba tax ngir di ko jongte jongte, kon yow war ngaa xoolaat sa diggante ak Yàlla. Maanaam wax ji mbokk yi, képp ku mu metti xoolaatal sa diggante ak Yàlla. Génne nit ñi ci ñu jaamu seen moroomu jaam, yóbbu leen ci ñu jaamu Yàlla mi boroom jaam yi. Wax ji képp ku mu metti xoolaatal sa digganteeg Yàlla, xoolaatal sa digganteeg sa boroom. Wax jii nii mu wax nag, wax jii mu wax mbokk yi, moo taxoon yonent yi ñëw, yonent yi Yàlla yónni yépp, maanaam li tënk seen mission rek mooy wax ji nga xam ne moom la Ngañ Demba wax, nga xam ne du ay waxam waaye daf koo reprendre, daf koo jëlaat indi ko. Wax la joo xam ne tasaaroo woon na, ibaara la bu tasaaroo woon, mu indiwaat ko moom Ngañ Demba mi. Léegi yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, lan la Yàlla wax? Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu llaha wajtanibu taaxut. Dañoo yónni ay yonent ngir lan? Ngir ñu yóbbu nit ñi ci ñu jaamu Yàlla suñu borom, wattandiku jaamu leneen lu dul Yàlla ak keneen ku dul Yàlla. Demaatal ci alquran, lan la Yàlla wax? Wa ma arsalna qablaka min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Amul benn yonent bu ñu yónni la la fi jiitu yonent Yàlla Muhammad lu dul dañ koo digal ne ko xamal ne amul benn buur bu dul man Yàlla, te nga jot li ko saw nit. Yonent Yàlla Muhammad kay martaba bi ëpp solo bi ko Yàlla di jox mooy abdu. Subhaana alladi asra bi abdi, alhamdulillahi alladi anzala ala abdi, wa innahu lamma qaama Abdullah fa awxa ila abdihi ma awxa. Yonent Yàlla Ibrahim, innahu min ibadina almuminin, innahu min ibadina almuxlasin. Ci yonent Yàlla Yusuf, innahu kaana abdan shakura. Nit ki ci boppam dafa war a bàyyi xel ne yonent yi fi ñëwoon, li leen taxoon a jóg mooy yóbbu nit ñi ci ñu jaamu Yàlla, wattandiku jaamu keneen ak leneen lu dul Yàlla. Léegi nañu delluwaat ci suratul Araf, lan la Yàlla wax bi muy tudd yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Shuayb, yonent Yàlla Saalih, Huud. Kenn ku nekk boo ñëwee la ngay wax mooy yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru. Yéen sama nit, jaamu leen Yàlla, amu leen beneen buur, beneen Yàlla bu ngeen war a jaamu ku dul Yàlla, ku dul Yàlla. Léegi ginnaaw yonent yi ci seen bopp sax, dale ko ci yonent Yàlla Adam wala Nuux ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñeneen ñi ñëwaat di nit ñu baax ñi, du ma sori, damay tudd rek ñi nga xam ne sax ñoom la ñu xam ci réew mi, nga xam ne jàpp naa ne ñi nga xam ne ñooy jël wax ji di ko jonk di joŋtee ak di leen jéem a diaboliser, ñoom dañuy woote woone ci ñooñu lañ bokk, foofu lañ askanoo, te man ci ñooñu laa askanoo, foofu laa bokk. Waaw, waaye léegi li ma bëgg a wax mooy foofu léegi Cheikh Omar Foutiyou Tall lan moo ko taxoon di jël ngànnaay di xeex? Ixraaju nnaas min ibadati al ibad ila ibadati rabbil ibad. Lii ngañ dem ba wax donc moo taxoon Cheikh Omar Foutiyou jóg di wax, jóg di xeex. Ndaka noonu Seydi Alxaaji Malick lan moo taxoon muy taxawal ay zawaya, di taxawal nangam ak nangam, di jàngale? Lan la? Ixraaju nnaas, génne nit ñi ci jaamu ku dul Yàlla, jëme leen ci ñu jaamu borom jaam ñi, te mooy Yàlla su borom. Cheikh Ahmad Bamba Serigne Touba radiyallahu anhu, sëñ bu mag bi, lan la wax? Ad'u ila al ilahi bi tawxidi wa ma ra'aytu anhu min mahidi, lillahi ad'u bitafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli xabila, lillahi ad'u bitasawufi maa makarimi al axlaaqi wa kullan jamaa. Mooy lan? Sama woote manko tënk ci génne nit ñi ci ñu jaamu seen moroomu jaam, yóbbu leen ci ñu jaamu Yàlla. Yaqulu Ahmadu ila al ibada yad'u al mala bil ilmi wal ibada. Mbokk yi, Yàlla xam na ko ne man bi ma Maanaam daal jàppoon naa ne lu garaaw, lu rëy, lu rëy la nit ñi di wax, waaye bi ma déggee wax ji ak bi ma ko seetaanee, fil xaqiqa mbokk mi di Ngagne Demba warees na koo sant bu baax, warees na koo gërëm. Waaw, fil xaqiqa te jàpp naa ne sax ñun anam gi nga xam ne ci leen jëlee wax ji sax moom jëlee foo woon wax ji, te yaakaar naa kuy seetaan vidéo bi buy àgg mi ngi expliquer moom wax ji, di leeral lan la ci jublu, lan mooy wax ji. Waaye bu yemoon ci wax ji rek, Yàlla xam na ku ne képp koo xam ne da nga ne ab jullit nga, Yàllaa la ñor ak mbaax ñor la, wax ji da nga cee war a bég, da nga cee war a kontaan. Man de wax ji ni ma ci bége ak ni mu sedde sama xol, génne nit ñi ci ñu jaamu seen moroomu jaam, yóbbu leen ci ñu jaamu Yàlla, ak am solo. Te la chaque ci ne àdduna bi ba ci suñ Sénégal gi am na ñoo xam ne ñi ngi jaamu seen moroomu jaam, moo xam ci politique la, moo xam ci diine la. Waaw, te léegi wax ji moom jàpp naa ne sax nag jël ko di ko moomale ak turuq asuufiya, muy tarixa yi nekk Sénégal, loolu mooy xas tarixa yi, loolu mooy xas tarixa yi, loolu mooy xas mag ñi nga xamante ne fii ñoom ñoo fi sampoon tarixa yi, loolu mooy xas leen. Waaw, kon day mel ni ki yow da nga bëgg a jëmmal, bëgg a indi ne kon mag ñi ñoom nit ñi dañ leen doon jaamu, nit ñi dañ leen doon jaamu. Bu fekkee nag lool la, mag ñi nit ñi dañ leen doon jaamu te demeewul noonu, bu boobaa moom loolu catastrophe la. Kon bu boobaa mag ñi kon ñoom seenub liggéey du diine, kon mag ñi seenub liggéey du diine. Te la chaque mag ñi seenub liggéey diine rek moo leen taxoon a jóg, woote ci Yàlla, woote ci dëgg, woote ci mbaax, woote ci nangam, woote ci nangam. Maanaam baatu daawa bii mu jëfandikoo ñaata yoon la ñëw ci alquran? Qul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasana. Ah, ñaata yoon la baatu daawa ñëw ci alquran ak ay mustaqaatam? Ñaata yoon la baatu daawa ñëw ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ñaata yoon la baatu daawa ñëw ci waxi sëriñ bu mag bi, Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu? Ñaata yoon la ñëw ci ay bindam? Kenn xamul nu mu toll. Waaw, dañ fi bañ a nekk mel ni ki kuy def ay waxtaan wala ay conférence, mais man wax dëgg Yàlla, man réew mi fi mu toll nii man am naa ci jaaxle daal, am naa problème bu ñu demee ba nit ñi nga xam ne dañuy jàpp ne ci ay këru diine la ñu bokk, buñ ko mënee waxee noonu, ñoom la seen ay jikko, seen ay melokaan, seenu bëgg àdduna àgg ci ñuy jël ay doomu aadama yoo xam ne dañ leen a bëgg a éliminer ngir politique, di leen sosal ak di leen waxal lu dul noonu. Fil xaqiqa kon réew mi moom problème am na, wax dëgg Yàlla. Kon réew mi moom jafe-jafe dëgg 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 am na nag, am na nag. Nit mën ngaa bañ a ànd ak moom ci wàllu politique de, kum neex nga bañ a ànd ak nit ci wàllu politique, ci wàllu nàngam, waaye nag rik waaye te Yàlla rek tax, bul ko sosal, bul ko tuumal, ndax yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xam ne diine daf koo dàq, diine daf koo bañ. Waaw, moo tax daal man mbir yi daal wax dëgg Yàlla man daal yaakaar naa lu mel nii moom dëgg dëgg nag du ab débat nag, wax dëgg Yàlla du ab débat ci ab jullit de, ab jullit laa wax, ab jullit bu ne Yàlla la gëm di ko jaamu, bu jëlee lii di ko def débat rek mooy war naa xoolaat digganteem ak Yàlla suñu borom kon. Waaw,